عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق.
Mafatihul Bichri ak seen télévision Alxadimiya ba tey noo ngi fii ci barab bu ci wàllu restauration, nga xam ni la ko tàmbalee ca ndékki ya, waaye li ko tàmbalee ci li nga xamante ni mooy xéewal yi, loolu lépp mbooloo mi ñooy ñi nga xamante ni ñoo koy fas yéene taxawu comme ni ñu ko xawan. Gis ngeen ko noonu, mbokk taalibe yi ñu ngi tàmbali di dajale yi nga xam ne moo jëm ci xéewali naan yi ak yi nga xam ne moo jëm ci dajale lu mel ni boisson yi ak ndox, nga xam ne kenn ku ne bu ñu la joxee sa mbuus rek, la nga soxla lépp da cay daal di mën a dem. Waaye dajale li nga xamante ne mooy kudd yi nga xam ni moom it moo jëm ci wàllu xéewal gi. Macha Allah, bi nu ñëwee fekk nañ leen fi ñoom ñëpp, kenn ku nekk niñ koy waxee rek, la nga gën a baax le moom ngay indil Serigne Sam Mbaye, ndax Serigne Sam jenn jëmm la woon joo xamante ne yaakaar naa ne lu ko waay di defar rek day mel ni da nga koy sellal ngir dàkk ci ak bëggam, ndax ku ne xam na ne moom liggéey bu am solo la doon liggéey ci lislaam. Moo tax kenn ku nekk bu koy liggéeyal da ci def kem kàttanam. Bi nu ñëwee jël nañ sunu micro tàllal ko kenn ci jëwrin yi nga xam ne moom moo wax ci wàllu li nga xamante ne mooy wàllu ñi yor wàllu toppatoo collation yi, wala ñi nga xam ne ñoo yor wàllu lépp lu jëm ci waañ wi. Lii lay mooy li nga xam ne moom lañ fi taataane. Mbokk, nan ngeen waajale liggéey bu am solo bi ba agsi fii nga xamante ne mooy bis bi?
Bisimilah, auzu billahi mina seytaani rajim. Sëñ Koso, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di la wax dalal ak jàmm, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ba nu suñu borom mayee ñu fekkewaat ren, ndax ñun amuñu lu dul cant yi, ndax liggéey la boo xam doon ko waaj. Fi ngeen gis nii bis bi bu xasee jeex, première weer ci commencé waat nañ jëmale édition 2024. Moo gis liggéey bi waajtaay boo xamante ni waajtaay du woon du wàccaay bu xaw a yàgg la, waaye nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax dañ cee ànd ak ay ndaw yoo xamante ni ñoom ñëpp ay soppey sëñ Sam lan, sëñ Koso, ndax mën naa ni fii fi nekk ñëpp boo xoolee di nga xam ne ay tout tànk ñoo fi nekk. Ñi si ñëpp ñëpp amul koo xamante ni mës nga see jàkkaarloog sëñ Sam bët ak bët. Ay soppey sëñ Sam lan ñu dajale seen ñaq indi. Te daayira bi ni ngay gis nii dafa wuuteeg daayira bu bari ni muy doxee, ndax fi mu ne nii mënoo gis ku fi indi 50 000 ak ku fi indi 10 dërëm, ñëpp a yam, amul sas amul lii, dañ nan lu waay am rek joxe. Waaw, ñu ngi ciy sant suñu jëwrin Mouhamed Anne mi nga xamante ni Yàlla dafa def ne moom moo jut si liggéey bi, ñun dañ koy jàppale rek. Ñi ngi sant mboolem koo xamante ni nag yaa ngi ci coalition bi di góorgóorlu, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Sooso ñi ngi rafetlu, am na solo lool, jërëjëf.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, am na yeneen mbokk yoo xam ne ñoom it ña nga fee ca biir. Macha Allah, nga xam ne gars yi ñoom it bu ñu dajalee fii ndox yeeg yi ñu demee, ñoom it ñooy dajale yeneen yi nga xamante ni ñoom it ay xéewal la. Ñoom ñëpp rek niñ leen ko waxee, ñuy soppee Serigne Sam Mbaye. Dafay mel ni loolu mën naa dugg ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal ni almaru ma loolu daf koy moom. Loola waral kenn ku ne ne ma ko waxee ci njëlbeen, la nga gën a baax la rek nga andil ko ki nga xam ne mooy Serigne Sam. Ba tey am na keneen ku ñu fi tàllal suñu micro, moom it bokk na ci ndaw yi, Serigne Maam Thierno. Moom it lii mooy li nga xam ne moom la ñu andil. Serigne Maam Thierno, bisimilah.
Waaw, akasa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di kontaan ci yéen, di leen bëgg di liggéeyal Serigne Sam, ndax liggéeyal Serigne Sam mooy liggéeyal Yàlla. Maanaam lépp luñ ci def ñun xeeb nañ ko, ndax daa am lu mos ci sëñ Sam. May woo sama mbokki jullit ñëpp ñu jéem a découvrir loolu, maanaam ñu jéem ko xam, ndax dafa mel ni Sénégal ba léegi dañoo xaw a umpale sëñ Sam. Waaw, may woo jullit ñi pour ñu ñëw jéem a gëstu sëñ Sam. Loolu rek laa leen di wax, ku ko gëstu rek bu soobee Yàlla di nga def nii ñu def wala nga def lu ko raw. Waaw, kon maa ngi woo jullit ñëpp di ñaanal jëwrin mu yàgg fi lool ci wér, sëñ Papa Sall yàgg ñoo jiite, yàgg ñoo teg ci yoon. Di gërëm sama jëwriñ ji Mohamed, moo xam ne moo jiite wàll yi ak Alioune Badara rek gaa yu baax yi, di ñaan sunu borom yàggal leen fi. Ma leen di kontaan bu baax ci seen taxawaay ak seen ambition, ndax seen taxawaay ak seen ambition, ñun ñi nga xam ne si ñoo leen féete kaw sax ci ay at, dañ ñuy soññi di ñu dàggi. Te loolu wax dëgg Yàlla ku defaru rek moo ko man. Man damay roy ci ñoom fi mu toll nii. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan sunu borom defal leen ay tawféex bu baax, di ñaan sunu borom dolli ñu kàttan kon lépp luñ ci def rek bu déwénee ñu mën lu ko doublé. Waaw, maa ngi lay kontaan bu baax, di leen siyaar nag yéen waa télé bi. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, noonu ñu leen ko waxee woon rek. Incha Allahu taala, tuuti ci kanam it danañ mën a ànd ak yeneen secteur d'activité yi, su ko defee wan leen ak lépp loo xamante ni moo nekk fii nga xamante ni mooy quartier bi nga xamante ni mooy Firdaws te nekk fii ci ginnaaw. Akay jërë ngeen mbokk yi, ma leen doon wax léegi gis ngeen ko. Pape mi mooy ki nga xamante ni mooy jëwrinu Sëriñ Mohamed, mooy jëwrinu liggéey bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu bernde yi nga xam ni la ko tàmbalee ci suba ci joxe ndékki yi, waaye ak joxe añ yi ak waajal li nga xam ni ay naan la. Loolu nag wax naa leen ni xam ngeen ne am na coordination, ndax daayira bi bu ngeen fàttalikoo ci kàddu yi fii wadd, di ngeen dégg ni Serigne Sam danoon mën ngeen koo sosal daayira, waaye nag ci kaw ab sart. Sart ba nag Serigne Sam moo ko joxe leen boppam, dane xaqatu xeetihi, waaye da nga ci demee mastataatum. Xaqatu xeetihi ji moom mooy mastataatum ji la kenn ku ne doxe, mooy kenn ku ne li nga am loolu ngay indil Serigne Sam. Kon seex bi, naka ngeen waajale mbooloo mu am solo mi, waaye naka ngeen waajale liggéey bu tedd bii nga xamante ni ci lañ toll fi mu ne nii?
Sëñ Koso, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, kenn ku si nekk sa tur ak sa sant, di jaarale nuyoo bi ak ziar bi yëpp si jëwriñ Alaaji Papa Sall, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Tey ñu ngi fii si Kër Massar, si fi nga xamante ni mooy daara ji nga xam ne moom lañ defal sëñ Sam Mbaye radiyallahu taala anhu. Taxawal liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ko bokk ak ay tuut tànk, ñu commencé ko si loo xamante ni dañuy def ay daje chaque dimanche, ñuy dajaloo si groupe WhatsApp bi di si waxtaan, di ko organiser comme ni nga ko waxee léegi si sart yi nga xam ne moom la sëñ Sam tegoon si daayira bi. Maanaam amul summi sa mbaxana wër di laaj naa liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ Sam, wala ngay teg benn doomu aadama boo xam ne nii mi ngi si mbooloo mi. Ndax comme ni ko sëñ Sam waxee rek, nit ki boo ko laajee mu am kersa rus la jox la ko, boobaa lim la jox daganatul si yow. Kon képp ku bokk si mbooloo mi rek, dañ laa bàyyi ak sa coobare bopp, nga xam ne li ngay yëkkati di ko joxe, di ko jox sëñ Mouhamed Anne mi, yaa koy xool ba mu doy la, ba mu leer na li lii boo ko joxee du la wàññi dara, nga yëkkati ko jox ko. Lii nga fi gis lépp nga xam ne dajale nañ ko ba jënd ko ba andi ko fi, moo xam li commencé si caagiri yi nga xam ne soxna Ayda moo ko doon defar te mu dëkk Géejawaay, di soxna sëñ Aline Badara, ba andi baski si boisson yi, baski si ndox yi yeeg lépp, noonu lañ ko jëndee. Mu nekk budget boo xam ne boo calculé daanaka léegi mu jege 1 million, te si suñuy 1000 francs ak suñuy 2000 ak kenn ku ne li nga am si lañ dajale ba andi ko def ko nii. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw si bis bi rek, nga xam ne mbir mi noonu lañ ko dogalee. Maanaam di sant nag ñi nga xam ne ñi ngi yëkkati seen xaalis. Xam nga ay nit ñoo xam ne nii dañ laa boole ak ñoom, ñu mag la, gën la nekk kilifa, gën la nekk lépp, di yëkkati seen alal di la ko jox te lijjantuñu foo koy dugal, seen yoon nëw si noo koy def. Buñ ñëwee buñ la koy jox sax duñ sañoon duñ doo xool sax ba xam ñaata la. Kon képp koo xam ne joxe nga sa alal rek, xamal ne fii lañ la ko defal. Kon ñi ngi sant képp ku si def sa ñaar dërëm, ñu ngi lay sant di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne nii moo mën a fay. Képp koo xam ne def nga sa ñaar dërëm, Yàlla na ko fulal ba waxtu wi déwén nga am lu kawe sa njort. Di ñaanal yéen seen Koso tamit, seen télé bii nga xam ne suñ borom yokk ko ba fépp fu ngeen bëgg télé yegg fa rek, Yàlla suñ borom yeggale ko fa. Ñoo ngi sant képp ku jàpp si bis bi ak képp koo xam ne ñëw nga si bis bi, tànk yi la fi indi ak yi la fiy delloo yëpp, Yàlla suñ borom defal la ko tuyaaba. Ndax bis bi du lekk ak naan yi kese moo fi am, ndax bis boo xam ne lu néew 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 ñu jàng fi lu mat 200 kaamil. Kon bul gis lekk yi rek nga jàpp ne mbirum bernde rek moo fi am. Dañuy xëy di jàng alxuraan ba ngoon jot, di def salaatu ala nabi, di jàng ay xasaayit. Kon bis bi noonu lay demee. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp si guddal bi. Xam naa bu amee benn question rek ñu yeggale ko, amul ñu matale noonu. Jërëjëf.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ba tey noo ngi ci bisub Serigne Sam Mbaye rahmatullahi alayhi, ci interview yu am solo yooyu nga xam ni moom lañ doon def rek. Jëmm ji ñu toogal nag mooy Serigne Mourtada Fall, bokk ci mbooloo mi nga xamante ne mooy mbooloom tarqiyatu ilallah, waaye bokk ci yeneen mbooloo yu bare bari. Li ma doon wax léegi dafay mel ne moom mat na ci seere, ndax xasida gu tedd gi ñu dippoo bis bi muy Nuuru Daarayni bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon taxawu liggéey bi démb. Serigne Mourtada, jëmm ji ñuy fàttaliku nga xam ne mboolem lu yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax ne day joxe tuyaaba rek, dugalan na ci loxoom. Ku mel noonu buñ koy fàttaliku tey, ban mbégte ngay yëg ak ban yëg-yëg ngay yëg, waaye ana ban message ngay joxe ci ndaw ñi nga xamante ni mooy ndawi jamono, ci rawatina ci ñi nga xam ne noonu la Serigne Sam doon waxtaane ak nun, nga xam day mel ne tey jii la woon?
Waaw, jërëjëf sëñ Koso. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar bu baax tey nuyoo, di ñaan Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal bu baax sëñ Amdi Moustapha mu sëñ Modou Mbène mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ Youssou Mbaye mi fi nekkal sëñ Maam Cheikh Mbaye mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal bu baax sëñ Maam Cheikh Mbaye te xalifa sëñ Sam Mbaye mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ Koso, sa laaj bi am na solo. Sëñ Sam Mbaye, Yàlla na sunu borom dolli ngërëmam ya ak leeram ya te taas ñu sa barkeem ya. Moom lii nga xam ne moom lañ koy defal, sama xel day dem ci bi kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo taxawal daayira bi jógee dem Louga siyaare ju ko.
Lam leen wax dañuy leen yéen de da ngeen a bëgg Cheikhuna Ahmadou Khadim, wóolu ko, dénk ko seen lépp. Looloo tax ngeen di jóg di xool ay jeexitam, di ko topp, di ko fàttaliku, di ko màggal. Ne leen loolu moo leen indi kër Maam Cheikh Mbaye, muy diggante boo xam ne diggante Maam Cheikh Mbaye, kóllëre gu doxoon diggante Maam Cheikh Mbaye ak Sëñ Touba. Ni leen kon loolu yéen a ngi def lu neex Sëñ Touba, yéen a ngi def lu neex Maam Cheikh Mbaye. Kon bu Yàlla di dox ba mag ñooñu dem ba jur ay doom ak i sët, ñu jug ba wéyal liggéey boobu, ñu dem ba yëg ni ñun kat sëñ Sam Mbaye def na ci ñun loo xam ne Yàlla na ci ñun ñu fàttaliku ko, ñaanal ko ngir di ko wax rek jërëjëf. Ndax ku ci nekk ci ñun feeñal na ci sa diggante ak sëñ Touba loo xam ni tax na nga gën a xam sëñ Touba, tax na nga gën a teg sëñ Touba foo xam ni di nga ko gën a mën a liggéeyal. Ndax ñun ñëpp noonu ko sëñ Sam waxee mag ña, loolu moo ñu dal ci moom. Ki nu am te mënuñu koo ñàkk muy Cheikhuna Ahmadul Khadim. Sëñ Sam daf ñu tee defal loo xam ni ku ci nekk ci ñun yokku na la ak bëgg, ku ci nekk ci ñun yokku na la ak xam, ku ci nekk ci ñun yokku na la yitte ba nga gën a mën liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu kon Yàlla na ñi sopp sëñ Sam, sopp sëñ Tuubaa ñëpp ñu dajaloo fas yéene yendu ci di ko ñaanal ngir di ko wax rek jërëjëf. Te it bokk na ci tawféex gi nga xam ne ñun war nañ koo sante suñu borom, mooy li gën a màgg ci ni Yàlla di gàttandoo doomu aadama mooy sopp loola waaju baax. Te sëñ Sam ñëpp xam na ni waaju baax la, maanaam bëgg googu ñu ko bëgg nag, maanaam rax ci tawféex gim ñu defal suñu diggante ak sëñ Tuubaa, maanaam Yàlla na ci ñun nag. Kon maanaam saa su ne ñuy daje li yelloon sax ba bisu ne ñu koy def te ci leen dëkk. Waaye nag dañuy mandargal benn bis boo xam ne mooy bis bii nga xam ne mois de mars, nga xam ne diggante sëñ Sam ak mois de mars, ngir daje fi nag fas yéene ko sant, fàttali ko ni ko mbay jërëjëf, maanaam sante ko Serigne Touba. Waaw, bu dee Nourou Darayni bi nag, loolu jëwriñ sax wax na ko ci rajo bi léegi, am na ci loo xam ni amaana mënees na ko bañ a yaatal ci ay rajo yooyu, waaye ay mbir feeñ na ci baatin luy wane ni bis bi Nourou Darayni ko moom. Moo tax ñetti at yëpp Nourou Darayni lañ koy tuddee. Tey li yéemewaat mooy ren 100 at Nourou Darayni xew. Waaw, démb lañ ko doon màggal. Kon loolu lépp doon ay tawféex yoo xam ni la jëwriñ ñaan démb rek ñu ngi ko ciy fas, mooy Yàlla na fi lépp jaarewaat ba sëñ Tuubaa ba mu bindee Nourou Darayni ba xéewal yi bijji, Yàlla na bijjiwaat te barkeel, ñu jëlaat lépp nag liggéeyal ko sëñ Tuubaa.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi ci liggéey bu tedd bi nga xam ni ñu ngi koy defal Serigne Sam Mbaye. Yàlla na ko suñu borom jotale ci barkeb Seexul Xadim. Waxtu wu ne nag ni ma ko baaxoo waxee, su ma demee ci secteur d'activité bii ñuy wax culturel, damay wax ne lu ñu wooteel Yàlla wala ñu wooteel ko yonent bi wala ñu wooteel ko Serigne Touba, la ko ci gën a ñor mooy alquran ji ak xasida ya. Bu doon nit it loola mooy ruuga. Serigne Ousmane Fall moom Serigne Sam Mbaye moo yor li nga xam ne mooy culturel bi, nga xam ne woote woon na, xam ngeen ne woote bu siiw ci lu jëm ci daara yi ak daayira yi ak fédération yi, ñu jàpp ci njàngum alxuraan bi. Yaakaar naa ko gis sunu image ci ginnaaw, da nga gis ne am na fi ay xar kanam yu bari yoo xam ne miin nañ leen ci bu ñu waxee ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàngum alxuraan bi. Baye Ousmane, naka ngeen doxale woote bi ci daara yi ak daayira yi ba tey jii, loolu lépp ñaata kaamil ngeen fi jàng tey ak li weesu, ak yan kàddu ngay jox ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng?
Jërëjëf Koso, ñu ngi lay nuyuwaat, di la ziyaaraat, di la ndokkeel, di la jaajëfal. Wax nga dëgg, fan yële ca gannaaw woote woon nañ woote boo xam ne bi safa amma mboolem dawaayir yi nekk ci réew mi ak daayira yi, xuraawul quraan, daara yëpp la ñu woo. Waaye mu mel ne itam tabaarkàlla ñëpp dégg nañ suñu woote, ñëpp wuy si nañ. Ba bi ñu xëyee, li gën ci li ñuy defal góor Yàlla ci bisam te mooy jàng alxuraanul karim, daayira yi ñu wuy si ak dawaayir yi ak xuraawul quraan dajee nañ, ñu jàng ci barab bi ñu nekk 60 kaamil ak 6. Loolu nag mooy li ñu lim ci ay rëdd ko, waaye am na yeneen kawaamil yoo xam ne jàng nañ leen ci ay barab yu wuute, fu mel ne Kokki wala Kër Mor Abdou Sey, ay kaamil yoo xam ne boolewuñ ko ci lim bi, waaye yaakaar naa ne lu mu néew néew dina romb 100 kaamil wala mu romb moo sax 200 kaamil. Suñ ko so loolu dañ ko def ngir delloo njukkal sunu sëriñ ba, sunu soppe ba, sunu gidd ba fi nekkaloon ak yonent bi alayhi salaam, waaye nag feeñalaat yoonu gaa yu baax yi nga xam ne ñoo xotti yoon yi ban mën a jariñoo liggéey mag ñu baax ñi, muy sëriñ Sam, ñu tudde ko góor gu baax ga, sunu wayjur wa, sunu magu sëriñ ba, sëriñ Mamour Diarra Mbaye, Yàlla na Yàlla fayal nu ko. Kon dafa mel ne Woote nañ ci anam gi nu sunu borom santoon, waaye wuy si ngeen yéen itam ci anam gi leen Yàlla sant. Te loola mooy laayab alxuraan ba Yàlla waxoon ne yaa alladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum. Mu mel ne bi ñuy wooye te itam dañoo tegtaloo la wax sëñ Sam waxoon donga ye ko doon ziar ne ah man de xam ngeen ne ñëw leen ngir ma jox leen xaalis, Yàlla rek ngeen ma toppe ak sëriñ bi ma leen di waxtaane. Loolu lañ woote, ñi wuy si loolu lañ wuy si. Yàlla na Yàlla fay ñëpp bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaam. Bis bi daal taaru na, bis bi daal mel na ni ñu ko bëggoon. Yàlla na ko sunu borom nangu te def ko ci téere yi jiifu yi fii sëriñ Sam ak mboolem way dawlu jiit ak fu ñu mën a nekk. Sëñ Koso, sant nañ, gërëm lañ, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal mu ci ak tawfiq.
Ok, jërëjëf Baye Ousmane. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci commission culturelle bi. Macha Allah, ñu ngi sant bu baax a baax mboolem koo xam ne jàng na ci wenn araf wala mu jàng ci benn kaamil rek, Yàlla na sunu borom defal la tuyaabay ñaan googu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa fàttale woon ni ñaan day jariñ kuy dund, ñaa jariñ it kuy faatu. Yàlla na ko sunu borom defal. Ñu ngi nuyu bu baax ak a ziara, dégg ngeen ko léegi, sunu baay, sunu maam, sunu ndijaay, sunu sëriñ Baye Habib Gaye nga xam ne moo nekk ci daara ji. Sunu borom defal ko tawfiq bu baax a baax ak mbokki taalib yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo fi teew. Noonu rek lañ ko fas yéene defee. Incha Allah dinañ leen amalaat yeneen interview yoo xam ne ñoom it dañoo bokk ci secteur yi nga xam ne ñoo ŋànk daayira Tarxeetu ilallah taxta raayati Xaadimu Rasul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzubillahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sang bi, ñu ngi leen di siyaar, di siyaare mbooloo mi yëpp, di sant sunu borom tabaraka wa taala. Li nga laaj lu am solo la. Sëñ Sam radiyallahu taala anhu dafay koo xam ni bim ñu ñëwee dafa fekk lu bari ci jikko yi yàqu, mu yittewoo lool ngir gindi jaam ñi. Ni nga xam ne am na benn waxtaan boo xam ne moo ko waxal boppam ni dama doon waxtaan ak sama benn xarit, mu yittewoo lool lu boole nit ñi. Ma nee na moom mu wax ko ni ko nit ñi de boo leen boolee te defaroo seen xol dañuy mel ne ay till rek, dañuy lekkante. Kon moom li ko yittewoo woon mooy defar xol ba nga xamante ne lépp luy ayib joo xamante ne si mooy tax ba nit ki du mën a teewlu màggoog suñu borom gi, ba mën a sellal suñu borom ba wéetal ko, lépp luy dox diggante nit ki ak mu wéetal suñu borom mu dindi ko ba mu set wecc. Loolu nag mu liggéey ci liggéey bu am solo boo xam ni ñëpp ñi nga xam ne si ay soppeem lañ, li ñuy njëkk a def mooy li muy dindi ci nit ki mooy ni mu ko waxalee boppam ne nii ki mën a def la dëgg, li muy njëkk a dindi ci nit ki mooy rëy. Day dindi ci yow rëy, dindi ci yow iñaan, dindi ci yow bëgg àdduna ba mu gënal lu mën di doon, def ci yow lépp looy def nga di ko sellal, di ci bàyyi xel sa digg ak sa borom. Ni nga xam ni noonu la ko Seyxul Xadim radiyallahu anhu leeralee ni yi nga xamante ne si mooy pakk yi tere nit ki mu egg ci suñu borom, bi mu koy lim mu limaale ci ni wa minhu tii dunya daniyatul lati xaqiiratun jiddan la daa sil milati fanfut yadal xalbi li suhdin fiha minha li tuskil lati tubdiha daani la tafraxan bi sababil mawjud wala taxsan xanil mafxuut li anna xubbaha bi tabxin rasu kul radu ma darahu naas. Mu ni bokk na ci pakk yi nga xamante ne si ñooy tee nit ki ba du maa dem, maanaam bëgg àdduna, àdduna gi nga xamante ne si dafa xeebu lool ba egg ci lool, te nit ñi nag xamuñ lu dul maanaam li nga xam si mooy moo ne ci kaw rek. Ni ko alquran wax ne na yaalamuuna zahiran min al xayaati dunya wa hum anil axirati hum xaafiluun. Mu ni nag àdduna jooju nga xamante ne si moo yitteel nit ñi te nekk lu xeebu loo xamante ne si nit ki saa su bëggee dem ci sunu borom tabaraka wa taala, maanaam ay loxoy xolam da koy fëggale ci bëgg àdduna ak yittewoo ko ba nga xamante ne si wéetal sunu borom rek mooy nekk ci moom. Àdduna jooju sax Seexul Xadim radiyallahu anhu bi mu koy misaal da ko misaalee mu mel ne mel na màggat moo xamante ne si dafa fexe ba habillé wu waat ba boo ko séenee ci kaw da nga yaakaar ni kii kat mooy ki gën a mat. Fekk yoo saa bu demee ba nga wéet ak moom ba mu summiku léppam maanaam da nga ko daal suur. Moo tax mu daal ni misaaluha ajuusatun danniya fii asuubi nafisatin xafiya yaxsibuha al ahmaqu ayna lam yara siwa libaasuha allati xat sa yara. Mu ni misaalum àdduna mooy màggat moo xamante ne si dafa dem ba xubidaas, ñu jël ko habillé waat ko ba boo ko gisee nii rek da nga yaakaar ni kii kat mooy ki gën a rafet. Képp koo xamante ne si da ngaa gàtt xel ba xooloo lu dul ci kaw rek da ngay jàpp ni lii kat mooy li ki nga xamante ne si moom laa war a sàkku. Waaye saa boo demee nag ba dugg ci biiram nag da nga koy daal suur këll. Waaw, kon daa xam naa ci tënk, xëy na bu fekkee jot gi temps bi xat na ñu tënk foofu rek di wax ne daal sëñ Sam radiyallahu anhu daal Li mu yittewoo woon mooy ni ñëpp booloo doon ay dëgg-dëgg jullit. Ni nga xamante ne si sallallahu alayhi wa sallam noonu la waxee ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Makaarimal axlaaq boobu nag la ñëwoon ngir maanaam xamal ko nit ñi, jàngal leen ko, wan leen yoon wi nga xamante ne si képp ku bëgg a am tex ak àdduna ak tex ak àllaaxira, yoon woowa ngay jaar. Loolu la doon xamle, loolu la doon jàngal, loolu la def ci kasetam yi, ba tax képp ku ko diglu loolu mooy moom moo lay ñulug, ba tax da ngay daal di nekk koo xamante ne si da ngay mën a jëflante ku mu mën di doon ci àddina, ndax moom da lay jàngal ni ngay war a jëflante ci àddina, ba ñi nekkul jullit sax da nga leen jox cër ngir maanaam xool ci ñoom aji bind ji muy sunu borom tabaraka wa taala. Ni nga xamante ne si noonu la ko Sayxul Xadim waxee ni wal tuhibbil mu'mini lil imaani wal tubxiril kaafira lil kufraani.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Ibrahima, ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci kàddu yi fàttali yu am solo yooyu xam ne fàttali na ko ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Serigne Sam Mbaye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alayhi xayru salawaatullahi summa alayhim liyahab imaana xataab al-islaam wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiq.